صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki waa Saam, ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak mujj gu rafet, di ko sàkku ci ñëpp. Tey nag dañu daje woon fii ci clinique Cheikh Mouhamadul Bachir, fii ci docteur Balla Mbacké Mboup. Ñu am fi benn événement bu am solo boo xamante ni événement doomu aadama la, boo xam suñu borom da koo jagleel doomu aadama yi ngir ñu di ci yëngu. Muy événement bu mag boo xamante ni ñetti association ñoo ko seq ak docteur Balla Mbacké Mboup, muy association handicap ca kanam, association aidons les enfants handicap, association Sen Handicare bi nga xamante ni moo war a jóge Italie ànd ak ay nasaraan, mais ñëw fii ci clinique Cheikh Mouhamadul Bachir, fii ci docteur Balla Mbacké Mboup. Ñu amal fi journée bu am solo, muy journée de consultation gratuite le 9 octobre. Le 9 octobre nag ñoo ngi ci le 9 novembre. Le 9 novembre ñoo ngi ciy woo képp koo xamante ni rek yaa ngi dëkk fii ci goxu Sam Jaxate bii. Le 9 novembre boobu nag dañ ci amal événement bu mag, muy journée de consultation gratuite, ànd ceeg ñetti association yooyu ma wax, mu nekk lu am solo. Ñu ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Consultation gratuite boobu nag dañ ko jagleel les enfants handicapés, ndax les enfants handicapés dañoo bokk ci société bi, waaye parfois dañ leen di xaw a fàtte. Ñu xool nag benn liggéey bu am solo boo xamante ni biñ si waxtaanee ak docteur Balla Mboup, mu rafetlu ko lool, am yërmande aussi ci les enfants handicapés. Mu nekk liggéey boo xamante ni keroog rek biñ siy waxtaan mi ngi naan ma jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi, rawatina nag xale boo xamante ni moomin la, yàlla tekk nattu, ñu jéem leen a dajale. Waaye nag rawatina Tuubaa gi yëpp nag, fépp foo xamante ni enfant handicap mi ngi fi, ñu fas yéene la dajale, indi leen fii ci Sam Jaxate, fas yéene xool saytu seen wér-gu-yaram. Képp koo xamante ni gis nañ ci yow aw tawat, dinañ la jàppale, gunge la, faj la, jox la ay garab ba nga xamante ni suñ borom mën na la defal tawféex nga am wér-gu-yaram. Waaye it yemuñu si loolu, dinañ leen indil ay jumtukaay yu mel na que ay fauteuil roulant ak ay matelas ak ay couche ak xeeti ñam sax yoo xamante ni xale yi dañ koy faral di soxla, ak ay yére aussi yoo xamante ni tey waajal nañ ko bu baax a baax, ndax xale bu ci nekk rek bu ñëwee dinañ la jox ay paquetu yére yoo xamante ni incha allah bu fekkoon nga ñàkk ay jumtukaay yére, suñ borom mën na la defal tawféex nga am ci loo jàpp ba déwén incha allah. Mu nekk journée boo xamante ni nag journée jaamu yàlla la, ndax ñun ay jullit lañu, ay taalibe Serigne Touba lañu. Lépp loo xamante ni dañ koy def di ci teg suñu baaraam rek, dañ cey jublu jaam suñu borom subhaanahu wa taala, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insi illa li yaabuduuni. Suñu borom bi mu ñuy bind di ñu indi fii ci àdduna, jubluwaayu ñëw bi mooy jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon lépp loo xamante ni dañ ko fas yéene def ci xale yi handicapé yooyu rek, fas yéene si jaamu yàlla. Ñu ciy woo nag waa Saam yëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax journée la boo xamante ni ñëpp ko war a teewlu. Altine aussi am nañu journée de sensibilisation boo xamante ni ñoo ngi ciy woo kilifa yi nekk biir Saam yëpp, muy sëñ Modou Mbacke ak sëñ Amsatou Jaxate ak sëñ Masata ak mbooleem kilifa boo xamante ni mi ngi fii ci biir Sam Jaxate. Ñoo ngi lay woo ci journée de sensibilisation boobu nga xamante ni dañ ko fas yéene def. Jubluwaay bi nag mooy yee askan wi ci diggante personnes valides yi, ñi nga xamante ni yàlla tegu leen nattu laago ak ñi yàlla teg nattu laago, ñu mën a am jataay boo xam dañ koy seq, mën a waxtaan ngir ñu gën a gindiku ñi. Inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. Kon loolu rek mooy sens, ndax ñàkk tànk amul sens, ñàkk bët aussi amul sens. Li am sens mooy nga nekk nit ku ragal yàlla ba nga xamante ni ëllëg suñu borom boo dajeek moom di nga mën a am tawféex. Te loolu fii ci kaw suuf lañ koy amee, te nin ko mën a amee mooy jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi. Kon ñoo ngi leen di woo ci journée de sensibilisation bi le 11 di altine fii ci Sam Jaxate. Le 9 nag fii lañ koy defee, fii ci buntu clinique bi, Muy journée de consultation gratuite boo xamante ni kilifa yëpp bëgg nañ ñu teew fi. Bu ko defee ñu gunge xale yi gungin bu rafet boo xamante ni suñu borom mën na fi def tawféex. Ñu gën a leeral rek programme bi ni muy tëddee, comme ni ñu ko waxee woon sànq, samedi le 9 novembre, journée de consultation et d'entretien avec les familles, mooy li ñu doon leeral sànq ci wolof. Altine aussi fii ci Sam Diakhaté am nañ fi sensibilisation boo xamante ni dañ si woo bàjjenu gox yi, ndax bàjjenu gox yi dafa am rôle bu am solo boo xamante ni dañ koy jouer ci seen gox yi nga xamante ni fa la nekk. Waaye nag dañ ci bëgg a lëkkale les enfants handicap, lëkkale ci handicapés yi ba nga xamante ni tey bu ñu jógee ci liggéey boobu, bàjjenu gox yi dinañ am politique bu am solo bu ñu jëmale ci les enfants handicapés. Mu nekk lu am solo loo xamante ni fii lay amee, fii ci Sam Diakhaté. Le 10, parce que programme bi programme bu yaatu la, dañuy dem ba Diourbel. Le 10 am nañu journée de sensibilisation bu ñu war a def Mbacké à partir de 16 heures. Sensibilisation boobu nag dañ ciy boole handisport, parce que comme dañu nekk ci wàllum santé, dafay am solo ñu ubbi benn bunt boo xamante ni nit ñi dañ koy fàtte parfois, parce que sport dafay tax nga am wér-gu-yaram, te être une personne en situation de handicap, boo ci boolewul sport, yaakaar naa boo dundee pendant 40 ans, 50 ans, yaakaar naa sa yaram mën naa nagam nagam boo xamante ni yéeg ci pousse-pousse bi sax wala nga yor bekki dana la xaw a jafe. Moo tax dañ bëgg sensibiliser xale yi ci wàllum sport, moo tax dañ ko bëgg booleeg journée sportive, mu nekk lu am solo. Le 12 ak le 13 réseautation la, dañuy dellusiwaat fii ci Touba. Le 14 ñu dem Diourbel defaat fa sensibilisation, sensibiliser enfants handicapés yi nekk foofu, yóbbaale fa ay dons ak i fauteuil ak i béquet ak i matelas jox leen ko, ndax Aidons les enfants noonu lay liggéeyee. Ren nag ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy docteur Balla Mbacké Mboup fii ci Sam Diakhaté, mu rafetlu liggéey bi, ànd ak ñun, wax dëgg Yàlla gunge nu ci liggéey bi, ndax ñun dañuy yëngu ci wàllum santé te mënul nekk Sam Diakhaté di yëngu ci wàllum santé ba pare docteur Balla Mboup ñu gis ko muy liggéey liggéey bu rafet fii ci Sam Diakhaté, ñu bëgg ko fi jéggaani, bëgg ko defee feneen. Looloo tax bi ñu ñëwee waxtaan ak moom, mu rafetlu liggéey bi, ñu fas yéene ko defee fii ci buntu këram, fii ci buntu clinique bi, incha allahu rabbi. Ñu war ko tàmbali le 9 novembre, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la yóbbante nuyoo ci sunu partenaires yooyu nga xam ne ñoo fi war a amal liggéey boobu nga xam ne moom lañ dëgmal ci mois de novembre, muy sa association bi di seen Handicap. Ñoom ñëpp rek maa ngi leen di nuyu, di rafetlu liggéey bi, di wax ne dafa nekk liggéey boo xam ne dañ cee wuutu ministère de la santé. Xam nga boo demee ministère de la santé, ci politique de santé bi am na pàcc yu bëri yoo xam ne dañ koo jagleel groupe vulnérable yi, bokk na ci ñoom handicapé yi. Waaye nag liggéey ba matewu ko fépp. Waaw, bu fekkee nag da ngaa tànn Sam Diakhaté gi bëgg ko fee def, tànn clinique Cheikh Ahmadou Bachir bi nga xam ne maa ko jiite bëgg ko fee def, dañ la ciy sant bu baax, di la xamal ne ministère de la santé ànd na ci liggéey genre liggéey yooyu nga xam ne yéen a ngi koy liggéey. Kon nag bu fekkee ne ñun dañoo bokk ci ministère boobu, donte privé lañ, buñ ñu ci boolee day doon sunu mbégte, dañ koy ànd ak yéen nam gën a rafete. Li ma ci teg rek mooy woo waa Sam gépp, waa Touba gépp ci boobu liggéey, ndax kat ku ñëw di la jàppaleel ci sa doom ju amay laago ci wàllu faj ak ci wàllu yor, loolu yaakaar naa liggéey bu am solo la boo xam ne ñëpp war nañ cee wuyu. Ñu bañ a jël xale yi rek denc leen ci kër yi, ñu ànd ak seeni laago di ko vivre ba doon mag, nga xam ne dootuñu nekk te benn élément boo xam ne day bokk ci société bi ba ci indi production. Waaw, laago du dara, laago yaa ngi occupé fonction yëpp. Maa ngi sax, puisque dañoo jub ci campagne, maa ngi rafetlu sax li nga xam ne parti yu bëri wala coalition yu bëri jël nañ ay way laago dugal leen seen coalition. Loolu mooy wane ne ci nit ñi lañ bokk, ci société lañ bokk, ca fonction bu nit di mën a yor ci société bi mën nañ ko yor. Waaw, loolu nag li koy lan nag mooy fonction médicale bi, parce que laago bu amul wér it lu mën a def yenn fonction yi. Bu ko defee loolu moom liggéey bu am solo la boo xam ne maa ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ñaan daal population yi déggee ko noonu ca wuyoo ko noonu. Waaw, sensibilisation yi ñuy defet, ñi nga xam ne ñooy sensibiliser population yi, ñu mel ne relais yi saam yi, ñu boole ko ci seen programme fépp fu ñu demate rek ñu def ay sensibilisation sur en tout cas la lutte contre le handicap wala la prise en charge des enfants handicapés.
Loolu day doon liggéey bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne sax mën naa jur yeneen perspective yoo xam ne mi ngi ci kanam. Waaye daal li ma ci bëgg a wax rek mooy sant leen ci initiative bi, waaye woo population Sam yëpp ci journée yooyu nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, population Touba yëpp, ndax loolu njëriñ lu rëy la loo xam ne buñ ci demee ba ci kanam danañ xam ne lu mënul woon a ñàkk la. Kon nag maa ngi lay nuyuwaat bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.